Xoccu na sëñ Mamour Touré kennal borom Touba. Ñoo ngi lay nuyu bu baax di la siyaare, nga ànd ak sëñ Cheikh Ndaam mi nga xam ne njabootuk sëriñ Alioune Touré Barikalla la. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax sëñ Mamour Touré kennal borom Touba. Moom mii mooy defal borom Touba taalibe borom Touba yooyu 627 seex yi ñu xam te sëñ Touba seexal leen gërëm leen. 627 seex yi ñu xam ak yi ñu xamut kon ñoom lay defal bis. Mbàkke.
Maa ngi jaayanteeg sëñ Touba.
Waaw, sëñ Abdou Salaam nee na mu ngi jaayanteeg borom Touba.
10 mètres jasneer yi mu ci sol.
Nee na 10 mètres yi jesneer yi nga cay sol. Nee na moom mii moo la koy jox addiya. Taalibeeb Cheikh Issa Diène la nag, borom Njenne ak Lagan. Moom mii ab sëriñam la Yàlla jox ndigal sëñ Touba ne ko nee na Issa mooy tabax jumaay Njaaréem. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Loola mu la defal.
Nee na dalli marakis yi muy sol moo koy jox.
Nee na dalli marakis ya nga cay sol. Moom mii moo koy def ci bis bi. Sëñ Mamor, xam nga lu waral loolu? Lii sëñ Abdou Salaam def ak mbokkam, mais li ko waral xam nga lu mu doon? Li nga def la. Da ngaa mënoon a yem ci sa maam rek sëñ Alioune moo doon sëkk. Ndax sëñ Alioune Touré, sëñ bee ko waxoon Alioune Touré nu ngeen def, mu ne ko baari kàllaa Mbàkke, maa ngi doyal nañ sëkk sëkk sëkk, joxal ndaw ñi. Sa maam moo ñu dimbali ñun ndaw ñi. Bu ñu amee reconnaissance ci yoonu murid, sëñ Alioune Touré ci la. Bu ñu demee ba tey ndaw ñi di jàng xasida, ndaw ñi am accès ci yoonu murid, am puissance ci yoonu murid, sëñ Alioune Touré ci la. Ndax dane ko da nga ñoo dugal ci biir ñax mu sedd, mu dend ak siyaan yu neex te sedd, ñuy lekk ci ñax mi di naan ci siyaan yi ba yegg ci tollu nii. Kon mag ñi doyal nañ sëkk Mbàkke, baarikallahu, joxal ndaw ñi. Kon nag mënoon ngaa defal bis sa maam sëñ Alioune Touré mu doy sëkk. Sëñ Alioune kat digganteem ak borom Touba diggante bu jan la. La waral loola mooy sëñ Taïba Touré nee na bu ma sëñ Touba masaa yónni ci mag ñi ne ma demal woo li ma diw, danaa ma demal woo ko te delsi, ma war ma yor waruwaayu sëñ bi. Sëñ bi yoroon naa oto yu bari ndeke sëñ Touba yoroon nay oto de da ci daawut dugg rek. Sëñ Taïba Touré mooy chauffeur ba ko doon dawalal te nekk ca kër ga. Nee na bu ma sëñ bi masaa yónni kenn ci mag ñi, danaa ma boo demee ne ko na ma wuy si te ñëw. Mu dem ne ko sëñ bi nee na nga waaj te wuy si ko, dawalaat waruwaay wa del si, kenn du ca dugg. Waaye bu ko sëñ Touba masaa yónni ci sëñ Alioune Touré nag, danaa boo demee na nga ko xaar Taïba ba mu waaj nga indi ko. Loolu ab cër la bu mu amoon ci sëñ Touba. Kon boo wootee bis di ko defal seexi sëñ Touba yëpp, ñëpp am nañ ci wàll, ñëpp a ngi ci biir. Ndax ñi sëriñ bi defal ñëpp, lim leen defal mooy dañ koo liggéeyal mu gërëm leen, wax leen jërëjëf, ñu dellu seeni kër toog, seen lépp yi baax. Jërëjëfi sëñ Touba ju mu wax mag ñi moo tax seen lépp yi baax. Moo tax képp ku ñëwaat nag jamono ba adduna jay la, nga daal di dajale nit ñëpp bañ toog, nga ne jërëjëfi sëñ Touba, def ko ci kaye ba mu fees di ko liir, loola ak ndof la. Yow moom mu koy wax, boo ko yëgee boo ko yëgut, yow yaa dese di wéroo. Waaye boo wéroon dëgg-dëgg wér, di nga xam ne jërëjëf sëñ Touba lu ko ëpp doole amul. Sama waxtaan wi yëpp dama ne woon dama koy jooyal ci loolu, ndax boobaag léegi man awma occasion dem télé ba Bisri, awma occasion dem ci benn plateau télé. Waaye man ku wax ci sëñ Touba danaa la déglu, bu dee lu ñu war a décortiquer leeral ko, wala ñu weddi ko, wala ñu dajji ko wekki ba mu set jal ko, nee danaa ko def man. Xawma nag danaa am doole yi mu siiw, xawma dinaa am kàttan mu wër jamono, waaye danaa ko def man. Sëñ ma Diop Paxa maliku nugaat wal lugawiyin sultaanul aarifin day xool sëñ Tuubaa ba yàgg mu ne ko wazaaka allazi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaau saxsan fi amakini masiya. Nee na ko bañ tëralee diine yor paaka bu ñaw di ko bëgg a rendi, yow yaay ki senge diine, dagg buum yañ ko takkoon, yëkkati ko mu ne sëng ca kaw. Kon diine ngi naa la jërëjëf, kañ wàcce woon ci moom diine naa la jërëjëf, Yàlla mi moom diine naa la jërëjëf yow sëñ Tuubaa. Sëñ ma Diop Paxa moom moo dem gànnaar, naar yi ne ko yéen murid yi lan moo tax du ngeen yor kurus di wérd? Sëñ ma Diop Paxa ne naari gànnaar yi ñun am nañ wérd kay, ñun sunu wérd mooy jërëjëfi sëñ Tuubaa, ñun sunu wérd mooy bëgg sëñ Tuubaa, ñun sunu wérd mooy gëm sëñ Tuubaa. Mahabbatu abdul qadimi wirdi, damiru mutakallim la, damiru mutakallim la ci ñi jàng arab. Waaye damiru mutakallim googu damir la goo xam ne damiru nahnu la, mboolem ko aju ci sëñ Tuubaa yaa ngi ci biir. Mahabbatu cheikhil qadimi wirdi, bëgg sëñ Tuubaa mooy sunu wird. Wa huwa la daa sul arsi xayru wirdi. Boo demee ci Yàlla may borom aras, wird ba fa gën mooy bëgg sëñ Tuubaa. Nee na wird ba fa gën nee na mooy bëgg sëñ Tuubaa. Ndeke bëgg sëñ Tuubaa mooy koom mu dootul jeex.
Am na doomam ju ñuy wax soxna Maymunatu Kubra. Moo tax gaa yi di wax war nañoo gëstuwaat sëñ bi daal. Jot na, il est temps ñu gëstu sëñ Touba. Jamono dafa reconnaître sëñ Touba te bëgg ñu waxtaane ko. Soxna Maymunatu Kubra mooy turandoo Maymunatu Suxra mii. Soxna Maymunatu Kubra nee na waa qadaratul ilahiya, ñooñ yàlla ña, nee na mbooleem ñooñ yàlla ñëpp ñëpp ñëpp, nee na seen mawdu muy seen ordre du jour, nee na sëñ Touba la. Nee na boo demee ca qadara ba, nee na gaa yi yàlla yëpp sëñ Touba mooy seen waxtaan. Nee na waa kaw suuf nag, nee na deset yi ak ñàkk a xam njariñ li ak féttéerlu moo leen topp ba ñii ñooy sant borom Touba, ñii bañ a sant borom Touba. Nee na sarifun saxirun fi samawati zikruhu wa fi mala'il a'la waqad kaana ahmada. Nee na mboolem xadarab suñ borom ba, nee na seen mawdu ba, nee na mooy sëñ Touba, moom la ñuy waxtaane. Sëñ Touba nee na yàlla sant na ma sant goo xam ne malaayika yi seere nañ ko. Chakare li inda jamii jundika yaa xayra jaarin qad makastu indaka. Sakare lii la wax. Nee na yàlla sant na ma inda jamii jundika, ca mboolem kuréelam ba, ponkolam ya, soldaar sa. Yàlla ma nga xam ne ab dëkkaale la bu mat a dëkkaaleel, yàlla ma nga xam ne mooy aji fent mbindeef yi, mooy wa huwa qadimun maaluhu bidaaya wudu baqain maaluhu nihaaya daahibul qudrati wal irada wuzu xilaafin lil bariyati maa wuzu qinan bi nafsi. Nee na yàlla moomee moo dajale kuréel ba ne nii leen jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Tubaa ku nuy sant la, ku nuy gërëm la. Sëñ Tubaa ku nuy doyloo la. Yemu ca sakartu rabbiya wa rabbiya sakar kulliyati wa inda jundihi sakar. Sëñ Tubaa nee na sant naa yàlla, yàlla sant ma. Sëñ Tubaa nee na sant naa yàlla, yàlla sant ma. Nee na yemut ci yàlla sant ma mu sant ma de. Sëñ Tubaa nee na mboolem kuréelub yàlla ba, yàlla da leen a dajale ñoom ñëpp, ne leen damaa bëgg ngeen maase wax ne sëñ Tubaa mii jërëjëf. Kon sëñ Tubaa ku nuy sant la, sëñ Tubaa ku nuy gërëm la. Moo yow nun li nu sëñ Tubaa defal, bu fekkee ne danoo am ñenn ci sunu biir ñu mën a daje ci mbooloo, ñu teg leen i caméra, ñu ne loolu di ci sant sëñ Touba bam jaral la wutub téere bind lépp jërëjëf sëñ Touba di ko wax warut mënun. Kon lu nu war nun, lan moo nuy war? Lan loolu njuumte la de. Kuy wax ku ne nag da ngay juum, waaye njuumte lu rëy la. Te maa ngi waat yàlla ne ki ko wax bu amee tawféexi sëñ Touba dëgg dana génnaat ne maa ngi jéggulu murit yépp ndax loolu njuumte la. Ah kay, njuumte la de. Sant borom Touba lu rëy rëy la, maqaama mu kawe la. Sëñ Mor Ndiaye tombu deel, dundam gépp jërëjëf sëñ Touba la ko daa sikkar. Sëñ Mor Ndiaye tombu deel, dundam gépp laa wax, jërëjëf sëñ Touba la ko doon sikkar. Cheikh Ibra Fall, baabul muridina, baabullahi, baabul jannati, buntub yàlla ba. Bi ko sëriñ bi gërëmee, laaj ko loo bëgg, dane ko sa jëmm képp laa bëgg Mbàkke. Ba ko sëñ Touba nee yàlla nee na may na la Ibra Fall, loo tegati sa bët yaa ko moom. Cheikh Ibra Fall dane ko waxal yàlla mu wërbatil ma sama mbari bët ba bu mu tegati bët ku dul yow. Te ah ñooña day ay ponkal lañ de. Moo tax kon nag nanu nu xiirtal ci borom Touba te njañ senu ci borom Touba. Ñun murid yi nanu nu njañ se ci borom Touba. Sëñ Abdou Jaxate, sëñ Saaliwu mi ngay sant, mook Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Abou Madiana Soayb, ñoom ay mbaakol mbaakol lan meew ni jaxati lañ dëkk. Meew ni jaxate gañ dëkk nag, masata may seen maami maam, masata may seen bàyyi maam. Kon ndax masataay way juru sëñ Mor Asta, sëñ Mor Asta mooy way juru sëñ Amsatu, sëñ Amsatu mooy nijaayi Cheikh Abdoul Ahad, soxna Mariama Jaxate way juru Cheikh Abdoul Ahad, soxna Faate way juru sëñ Saliou. Ñooña lañ xamoon mooy alquran ak diine ak ngor. Kon bu sëñ Amsatu Jaxate di sa maam, sëñ Cheikh di sa baay, nga bokk ci sëñ Touba bokkin wu set. Mbaa xam nga ne bi sëñ bi jógee ci géej gi woo borom Daarul Mooti ne ko damaa bëgg sama borom nee na njaboot guy duggaat ci sama kër ñu leen tuddee soxna, seen juróom-ñaari maam duñ mas a lekk moyal, duñ mas a lekk ak duñ mas a tooñ seen borom. Mbaa xam nga ne sa pencum maam meew ni jaxate la borom Daarul Mooti rëppital aw fasam jëm fa. Yaa am juróom-ñaari maam yu mus sa mooy yàlla. Loolu nag sa ci làmmiñu borom Tuubaa la jóge. Kon boo ca bokkee lii dong la war. Leneen loo defoon lu dul lii dana jaaxal ñépp moom. Waaye dund sëñ Tuubaa ak bëgg ko, di ko xeeñtu ak di ko fugulu rek la war. Kon yàlla na yàlla taxaw la. Ngeen baal ma, lépp mat na. Mamadou Lamine, lépp mat na. Liñ fi jàng ci ay xasida ñu noos ko fi dund ko doy na sëkk.
Moom dafay as gor rek soo xam ne xam naa ne li mu toog fii yëpp suñuy bët daje, yëg na ci xolam ne am na lu ko metti. Déedéet, na la neex, man ci bis bi laa bokk. Ñun we are together, you know, on est ensemble. You and me, we are together forever. Dama ne you are together, dama ne you and me, we are together. Dama ne you and me, we are together, you know, forever. Ñun ñii Yàlla danoo boole ba faw, on est ensemble, benn lañ. Ay bis duñu boole, maanaam jëlub bis duy ko aw nit ba mu fees ne diw daa war a wax, ñuy jukki nit ña bañ jeex, ñu ne diw waxal, ñu ne liñ def diw. Déedéet, man damay def bis te xam naa li ci bis, xam naa pression yi ne ci bis, xam naa ñii ñuy tudde bis yi bu ñu ñëwee li ñuy ëndaale. Saa bu ne dañuy bëgg buñ kii rek dem ngir xañ na waxtu yi mooy aju ci loolu. Moo tax loolu bum la sax jàpp. Man bu fi kenn nekkutoon te nga ne fi rek te nangoo toog déglu ma képp ma waxtaane sëñ Tuubaa, awma problème boobu. Man sëñ bi ci boppam laa jàpp ne man ki ma ciy wax loo na toog déglu ma rek te mu ñor ko. Ndëndum buur la nag, kenn du ko tëggal baa dollo. Borom Tuubaa moom dajale aw nit ba tànt bi fees ñu ne dañ ko war a waxtaane, baax na. Waaye nag ñamu ñor moom waxtaanee kook ñoom looloo gën nag. Ñëpp la ñor nag, ñëpp la ñor de. Waaye dama ne am na ñoñ suñu toogee boo waxtaanee borom Tuubaa mu jàll. Kii ci la bokk, sëñ Mor Touré mii ak rakkam ji sëñ Cheikh Ndaam ak dama ne damay ñëw, damay maj moo damaa xalaat ne bu ma ko tuddee ñëpp a ngi ci biiram moom mii, ndax moom daa dajale ñëpp. Ndax bis bi muy def rek wane ne moom dafa rassembler ay personnes. Bu doon ab xaajalekat ci maamam lay yem, te sax bu yemoon ci maamam du taxu mu doon xaajale, baax na. Waaye daa dajale mboolem suyuuqi Cheikhina Ahmadul Xadim, ñëpp dugg ci biir. Sëñ Tuubaa moomu nag nga xam ne moo defal mag ñooñu lu dul jeex, moom la Abdoulaye Salim naarub gànnaar di xool bala ba yàgg ne ko sananta bi njaareema diinan wa suudadan wa atmata naaral kufri ba'da tadarru'i. Nee na ko yaa sangal njaareem, nee na ko yaa yëkkati njaareem, yaa tax njaareem tedd, waaye ba nga demagul njaareem kenn buggut a dem njaareem. Abdoulaye Salim di xool sëñ Touba ba yàgg mu ne ko ku fi mës a ñëw woote aw yoon jëme ci Yàlla, yow borom Touba yaa gën a gaawle aw yoon, yaa gën a setle aw yoon, yaa gën a yeggale aw yoon, yaa gën a leerle aw yoon. Ku dul yow aw yoonam daa am ndëgg sërëx. Ñu ne ko bindal, mu ne ko fa in yakku gayra cheikhi daauuna lil huda fa anta bi hamdillahi awdaxumu subula. Abdoulaye Salim moom mooy xool sëñ Tuubaa ba yàgg ne ko maa ngi door a xam li tax nga gën nit ñi. Ñu ne tekk, mu ne ko waaw, aha kay, ndax lu baax ci lu baax rek la mën a génne, waaye lu baax mënut a génne ci lu bon. Abdoulaye Salim ndeke ne ko sa mbaax gi nga mbaax ndeke ca maaram Mbàkke la tàmbalee, dem ca Mouhamadul Xëy rek, Mouhamadul Kabir rek, Alaaji Ousmane ak Alaaji Cheikhu Mbàkke ma woon Fuuta Tuura, bokk ca qabila ala muuli naan la, ndeke sa mbaax gi fa la bàyyi koo yow. Ne ko mbaax googu noonu daa rogalaat ba ci yow, waaye yëmut ci yow, daa dem ci Cheikh Moustapha, dem ci Cheikh Mourtada Thiat, ba ci soxna Maymuna. Taabat sariratuhu xidman wadiratuhu wa taaba azlan wa radan hakada al fudala. Mbaaxuk sëñ Tuubaa gaa ngi. Moo tax kurut borom Tuubaa laa wax sëñ bee la gën. Bëggoon naa loolu nit ñi di ko xam. Dama ne sëriñ boo lëmbaaje mbooti biiram mu indi teex. Xam nga teex mooy lan? Ay inconvénient. Loolu mooy teex. Teex mooy bitis. Teex mooy lu bon di. Mën a am ndox képp buñ la ko mayee mu amum teex da ngay teg. Waaw. Waaw. Waaw, loolu dëgg la. Dama ne Abdoulaye Dieng sama xarita waxtaankat la, dane ku ma sa jox sëñ Tuubaa loxo ba sëñ bi téye ci, boo ko roccee boo ne xefeet jàkkaarloog moom xam ne ki nga jox loxo, koo ma sa jox loxo kii ci gën. Loolu dëgg la. Moo tax joxoon ko loxo sax yombut far moom sëñ bi. Déedéet, joxoon du ku jógoon jox ko loxo, déedéet. Sëñ Malick Ndiaye Lantinoor nee na bu ma saa woolu mbooloo mi bañ teew dañuy dégg bunti njëriñ yi këccit këccit ndeke mooy gént. Maa xamoon ngeen ne sëñ Tuubaa mus sa jàpp loxo buntu di ko ubbi. Musta am. Mais loolu neex naa gëm. Fii jamono toll tubaab bi defal nan buntu yoo xam ne électronique la, boo ko jubee 1 mètre mu tijjiku. Booba loolu amutoon, waaye borom tubaab mus sa jàpp loxo buntu di ko tijji. Buntu bu mës a jub 1 mètre nga tijjiku. Moo waral mag ñi ne boo daan mës di génn nga dégg telli telli buntu njaareem yi. Ah, borom Tuubaa ngoog. Sëñ Malick Ndiaye Lantinoor nee na bu ma saane sëmm ci mbooloo danaa asalaamualeykum ju yàgg ñëpp fay ko, mu ne tekk ab diir door a wax. Dégg nga de, ab diir door a wax. Tekk googoy muy def ab diir door a wax nag, tekku personnalité la. Moo tax ab murit da koo war a bari le. Ñoom mag ñi seen daraja ak seen tolluwaay foo ko natt weesu na ko. Foo ko natt rek Romb na ko. Xoola sëñ Malick Bassine si ak sëñ Mour Bassine, ñoom ñaar ñoo bokk lépp, waaye sëriñ bee leen defal lépp ba noppi tofal leen. Moo ne ñoom de ay wird Tijaan lañ yoroon. Waaw, Abil Abbasi Ahmad Tijaani wird yàlla lañ yoroon de, daan ca faye daan ba yegg ci jobbaxtal la. Waaye borom Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. Bu ñu la laajee wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna, mooy borom Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn mënu koo misaale. Moo waral gaa yi di ko bëgg a protocole, di ko misaale, di ko andil terrain d'entente, xamuñu ko. Sëñ bi du yàlla, du yonent bi, sëñ bi du junne, sëñ bi du nit, sëñ bi du malaayika, waaye sëñ bi lu kenn xamut la. Bul jéem a trouver lu mu doon. Ñi koy yàllaal seen bopp yee toj, dañoo xamul lu mu doon. Ñi koy jinneel seen bopp yee toj, dañoo xamul lu mu doon. Ñi koy malaayikaal pareil. Waaye sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon, multidimensionnel la, amul fu mu yem. Géej la, bëhrul buhuuri mooy Cheikh Amadou Bamba, géej guy bëbbël di faya daan mooy sëñ Tuubaa. Loola waral Cheikh Ibrahima Diop almasiri ne ko samsu sumuusi, yow mii yaay jantub jant yi. Ne ko sëriñ sépp buñ leen dajalee ay siyaan lañ ak i teen, yow yaay géej gi. Wahum kamisli uyunin wal bahru Ahmadu Bamba, al awliyaau nujumun wa samsu Ahmadu Bamba. Nee na ko waliw yëpp ay biddiw lañ, jant bi mooy sëñ Tuubaa. Nee na ko sëriñ sépp sépp ay déeg lañ, ñenn ñi di ay siyaan, ñenn ñi teen. Géej gi amut fu mu yem, mooy bahrun la saa'ila lahu, mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Daa amut fu mu yem. Loola waral ku koy wutal bu yemukaay ak di ci canaliser murid yi, xamoo fu, xamoo la fooy taxaw, xamoo ko. Sëñ Tuubaa boo nee du yàlla, waaw dëgg la. Boo nee du yonent bi, dëgg la. Waaye li mu doon nag, kaay wax nu ko yow. Ba tey ci 8 heures, ku wax lu mu doon kàcc nga. Ku la wax lu mu doon rek kàcc nga. Kenn xamul lu mu doon. Kon da ngay jéem a bàyyi murid yi ci esprit bi ñu toll ci bëgg sëñ Tuubaa, gëm ko, di ko kenn la nu mu leen neexee. Yow nag bu la neexee nga am sa discours bopp yow bu particulier bu la ñëpp xamee. Loolu ku mu neex di man bambalog laa, man bambisti laa. Waaye nag du ma jaahil de. Azhar bu Cheikh Mourtada laa jàngee ba am bac. Jàng naa majaalis itam ci téere yi sëñ bi yëpp ci téere yi. Déedéet, du ma jaahil de. Man maa opté ber sëñ Tuubaa ak di ko kennal. Man maa opté woowu waxtaan. Waaye tekkiwul nag ne sëñ Bas Xel Koom, sëñ Ahmadou Darul Muxti, sëñ Mbàkke Abdourahman, sëñ kenn ku ne li ñu spécialisé wu na ca wax. Ñi ay fuqahaa u lañ, ñi ay guide spirituel lañ ci lañ ne. Waaye nun ay bambalog lañ, bambiste lañ, dañuy ber borom Tuubaa. Waaw, afradanil baaqi fardan fa sirtu uwaxidu. Yàllaa ma ber may kenn, ni ma mel kenn melu ni. Xaabat maqaami an si wal baaqil qadim. Sëñ Tuubaa nee na sama maqaama ku dul yàlla xamoo ko. Xanaa xamoo ne am na xadara ci xadara yi suñ borom yi boo xam ne ku dul sëñ Tuubaa du teew ca xadara ba. Booba xadara sëñ bi képp la fa yàlla yi recevoir. Kooku darajaam daa fàddu, borom dara ju kawe la moom sëñ Tuubaa. Suuf yii ak asamaawu yii ak ngelaw li ne ci diggante beeg garab yeeg ndox yi ak njanaaw yeeg lii ñuy noyyi lépp maase nañ xam ne borom Tuubaa amul nawle, ku bari doole la. Kon ki borom Tuubaa di sëriñam mu aju ci moom war naa am jom. Li waral nag nit ñu baree baree bari di juum ci seeni wax, xam nga lu mu doon? Règlement de compte bu ñu am ak nit. Waxkat yu baree ngi nii dañoo am ak problème seeni kilifa. Am na ci waxkat yoo xam ne dañoo xuloog seeni kilifa ya doonoon seeni sëriñ ne ñokkit jóg dem. Looloo leen topp ba saa bu ñu waxee wax bêtise, wax erreur. Ah, am na ci loolu du jig boroom. Règlement de compte moo dal ñu bari. Coow lu bari lii lool képp la. Xool mbooloo muy dund di dund sëñ Tuubaa mu neex lool, ñu set wécc di sol lu riis, yori oto baax di dund sëñ Tuubaa, jërëjëf sëñ Tuubaa ji jolli. Loolu ne sa problème, ndax yow mënoo am oto, mënoo am lu baax, mënoo sol lu baax. Sa problème bépp loolu la. Saa boo defee discours ci ñoom nga jëm, waaye mënoo wax luy jariñ nit ñi. Na leer, loolu képp mooy jafe-jafe bi. Koo gis nag mu bëgg fab sëñ Tuubaa yemale ko benn waay bu ne woon fii di jaamu doon benn baay diw wala maam diw. Koo gis muy def loolu, soo xoolee jëmm ji du xemmem lu ay jëfam, du xemmem lu, doo bëgg a mel dara ci moom. Sëñ Tuubaa ku nuy ber la de. Ku defar ku mel ni sëñ Aliou Touré, defar ku mel ni Cheikh Issa Diène, gërëm ku mel ni Cheikh Ibra Fall, defar ku mel ni sëñ Dëru Asan mi nga xam ne kippaar gam doon toog takkusaan di jàpp fa la njaari picc ramatu ya tong ca kaw garab ga, giim picc naa ko fu ñuy fanaane tey, mii picc naa ko ca garabu Dëru Asan gee la ñuy fanaane, ngay dégg kàddu gi. Defar ku mel ni sëñ Ibra Sarr Njaañ, sëñ Balla Fally Dieng nag mi sëñ bi waxoon ne Balla defar naa ko, amatuma jotuk takkoo, kon dem leen ca Balla mu defar leen. Fan ngay bàyyi Cheikh Issa Diène borom Njenne ak Lagan? Fan ngay bàyyi borom Daarul Muxti rakkam ja? Fan ngay bàyyi sëñ Gaawaan? Fan ngay bàyyi sëñ Amsatu Jaxate mii? Fan ngay bàyyi sëñ Mbàkke Jaxate mi sëñ bi waxoon ne fu ma nekk ci kees may naa la nga topp ma?
Fan ngay bàyyi sëñ Siin Jaabi? Fan ngay bàyyi sëñ Mayoro Fall Mbampana? Fan ngay bàyyi gaa yooyu laa wax fan? Te ñooñu ñëpp bu sëñ Tuubaa ñëwutoon jamono ñu mën a diriger jamono réglé ko. Fan ngay bàyyi sëñ Omar Diop bu Mbàkke, ponkal la. Fan nga koy bàyyi sëñ Omar Diop? Sëñ bee ko wax ne ko samaytukal yow ma bi Omar, Omar afdalu min juga xëy. Sëñ Omar Diop ponkal la.
Kooku laa bëggoon a dégg rek.
Fan ngay bàyyi ko borom Mbàkke? Kooku jàmbaar la.
Cheikh Omar rek laa bëgg.
Waaw, Cheikh Omar Diop fan nga koy bàyyi? Moo ne ñooñu day ay jàmbaar la ñu woon, te bu sëñ Tuubaa ñëwutoon jamono ñu man ko rek la. Waaw, sëñ Adama Gueye mi njëkk a jébbalu nag foo koy bàyyi? Waaw, sëñ ma baabu rakkam ja nag foo koy bàyyi? Fan ngay bàyyi sëñ ma baabu Gueye? Mu a fan ngay, ana fan ngay bàyyi sëñ ma Diba Silla? Waaw, sëñ Malick Basine ak sëñ Mor Basine fan nga leen di bàyyi? Fan ngay bàyyi sëñ ma Yaasin Ummi Dieng ak sëñ ma Yaasin Ummi Mbay? Fan ngay bàyyi sëñ Maxtaar Dieng Guyaar nag? Ana fooy bàyyi sëñ Ndaam borom alimul xabir, ku juddu fa Mbàkke moo la xamal boromam. Waaw, sëñ Abdul Karim Touré mi nga xam ne bu Jibril daan dikkal borom Tuubaa melokaanam lay mel. Ah, fan ngay bàyyi sëñ Masamba Diop Sam mi nga xam ne bi sëñ bi nee maam Thierno ak Masamba Diop Sam ak man mii am na ku ci war a dem Barsak, te booba sëñ bi demagul ci géej gi, sëñ Masamba Diop Sam moo jël engagement ne borom Touba bàyyil ma demal la Barsak. Sëñ bi ne ko foo ko bëgg a defee, mu ne ko Daaru Sam. Sëñ bi waajal ko keroog yëre ya ko sëñ bi jox ak wàccuwaay ya, perkaal ya ak parfum ya bu faatoo la ca sëñ bi def ak lenn ci ay xalimaam ak kawaru sikkimam moom borom Touba. Mu dem Daaru Sam fa la wàcceeb liggéey. Fan ngay bàyyi sëñ Mor Ndiaye tàggaar, mooy juróom-ñeenteelu taalibe sëñ Touba. Dama ne sëñ Touba mii du nawle du moroom. Damaa bëggoon nu bàyyi ko xel nag te ber ko nag. Boo jógee ci ñooñu fan ngay bàyyi Cheikh Moustapha borom Daarul Qudus, maa mi sëñ Mbàkke Soxna Lo sama waa ji.
Man sakana Mustafa waysal xadim wilayatan do modi baay usul wara man sakana Mustafa waysal xadim wilayatan do modi baay fal Mustafa mul Mustafa mul Mustafa yawmal xiyaamati rangileen nu fay médaay miskin ya daa jooy Seex Bamba joom sa sin ferloo nga seen xooñ ya yaa mat la xowaay Cheikh Moustapha mag jàqatul ndaw tiitatul réew mépp a bég ngir muslukat yi mosal nga leen yaa fi sa baay yaa te njagub lislaam yi ñaggi ku box doo yaa jën wura yaate murit seen mbaar mi naay yaa boole gàll ya boole bokk yi la yëpp car antal ximaa dili an li naa yaa am welaay ku la am dire ko amure ku la ñàkkurus ku la roy dureere yenn mbaala xub kuraay ku ko weddi mu set kase duutul kaase ji baraay ku ko weddi mu sol jalaabi mbaa manto baraay Cheikh Moustapha yàlla nañ la saf nga ful nu bijaayikum koo fal du faale rank mbaa la xub kuraay. Jërëjëf.
Waaw, léegi waaw, xam nga fi mu ne nag boo ci kenn nag xoolal fii jamo fii tant bi toll nag day neex. Fi mu ne ñun ñii fi ne dañuy noos. Waaw.
Moom mi Fii rek la ñuy daje.
Waaw.
Abdou Jaxate bi ba mu ko xamee def na yàq.
Waaw.
Waaye neen da koo bett, man lii maa ngi koy soog gis.
Waaw, nii la xoolal maa la ko wax de. Fi mu ne bul xeeb kenn. Dama ne ku am ku mel ni Cheikh Moustapha borom Daarul Xudóos, diggante bu critique ci la liggéey jumaa yi borom Touba ji ni séng fii, diggante boo xam ne dégg nga li mu wax, diggante bu critique la Cheikh Moustapha tooge jataayu borom Touba liggéey jumaa ji ñoo di 51 kilomètres ab raay, te booba 1 mètre rang-rang 1 mètre ci rang-rang booba yombut. Mu indi 51 kilomètres ab raay fii liggéey jumaa ji ba ku tollu ndaam di ko séen, mu bàyyi ko Alaaji Fallu Mbàkke jax réew ba càmme ñen mele ma kunta, mu yeggale jumaa ji ba mu yegg ubbi ko ne fi di ko jiite, wax ne maa nga fi nag dàkk man Fallu dama fi ne ba mu soob ma rek ma door a dem. Ku am doom ju mel ni Alaaji Fallu Mbàkke Sëñ Tuubaa amoo nawle. Ku am doom ju mel ni Cheikh Abdoul Ahad ubaydu rabbihi wa bunu cheikhihi, doom ja tasut yaakaari baayam. Keroog bi mu gënee jamono sëñ Amsatu Jaxate nee na sëñ bee ko tiim ne Hamsatu, ma ne ko labbayka, mu ne ma Abdoul Ahad mii damaa am yaakaar ci moom ngir damaa gërëm ndeyam Mariama. Loolu sëñ bee ko wax si Abdoul Ahad. Mu ne fi rek moo dem li sëñ bi bëggoon ci dëkk bi, sëñ Abdou Lahad ko, sëñ Abdou Lahad ko indi ci dëkk bi, lim bañoon ci dëkk bi sëñ Abdou Lahad ko génne dëkk bi. Ko am doom ju mel ni Cheikh Abdoul Qadir ilimaani tey ak ëllëg, Amoo nawle. Waaw, ku am doom ju mel ni Serigne Saliou Mbacke mii nag, mu ne fi rek, ne fi rek, nekk ak nun ne fi rek, sëñ Saliou ne fi rek, nekk ak nun, nu gimmi rek gimmee sëñ Saliou, lépp di dox, lépp di fonctionné. Sëñ Abdou Lahad daa ñëw ne saa bakkan laa ci gar. Sëñ Saliou ñu sàllaaw, saa bakkan bii dama koy liggéeyali sëñ Touba, waaye seen bakkan ñoom ñi fiy def lu warut laa ci gar. Moo tax jamono yi sëñ Saliou ku mas a nekk ci dëkk bii te nekk fi nu warut, dir bu gàtt yuuxoo nañ la, ndax nee na moom bakkan bi da koy liggéeyale borom Touba moom. Dégg nga de, ñooñu ñëpp na fi nag nekk ci li leen war, te ñoom ñëpp bëgg sëñ Touba nekk seen yitte, ba koo ci mas a tudd sëñ Touba ci wetam mu tur ay rongoñam. Ah, sëñ Touba moom war nañ koo wax nit ñi. Kon dafa am lu ma tiim loo xam ne ci laay bàyyee sama kàddu. Dama koo tiim mu ñor ma lool, damaa ubbi sama téléphone bi rek yem ci moom. Sëñ Abdourahman moom sëñ Abdul Quddus moom Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti moo ko wax. Moo ne sëñ Abdourahman moomu de ñëpp bàkkee nañ ko ne suufi yu la, ku dëdd woon àdduna la. Gis nga ni mu meloon, ay waxam sax boo ko déggee dalay traversé, faw nga yëg. Sëñ Abdourahman moomu moo wax sëñ Ahmadou Daarul Muxti ne ko li ñu may wax ci ak jaamu Yàlla ak ya ci aju yëpp, lu mu mën a toll, lu mu mën a doon, yaakaaruma ko ëllëg. Bëgg gi ma bëgg sëñ Touba ci la yaakaar Yàlla yërëm ma ci ëllëg.
Am na fulla de.
Ah, loolu duñ ko wax nit ñi.
Maa ngi moom.
Loolu dañ ko dul wax nit ñi daal. Xoolal bayit yi mu bind, da ne fa xubbi lil qadimi ida ma waqaftu amaama rabbil alamina. Nee na bëgg sëñ Tuubaa, buñ ma taxawalee ca pincum Yàlla ma, maag Yàlla képp ñu taxaw maag moom, samay jëf ak li ma jëf dara lu ma ciy doy amut. Lu lay doy mu ne bëgg gi ma bëgg sëñ Tuubaa laa yëg ne bu ko Yàlla tegee ci balance bi rek ma am ndam. Ñu jàpp na ci la yem, mu ne déedéet, huwa zaadul wahidu wa lastu abqi badilan an hasbiya zaaka diina. Nee na loolu nag mooy sama diine de. Te sëñ Tuubaa moo ne woon diini ya xubbullaahi wa rasuli, sama diine mooy bëgg Yàlla akub yonantaam. Kon yow murit bi, sa diine war a doon bëgg sëñ Tuubaa. Yow da ngaa fay bor. Kon moo tax sëñ Alaaji, fii ngeen ne fii la. Waaw leen góor, fii ngeen ne fii la. Dama ne mbëri làmb yi sax ku leen tooñ ñu def lu ñu def conférence de presse. Mbëri.
Seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel. Bu ngeen bëgg a tey xibaar, xibaar bu wóor, xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ, ngeen di ko am en temps réel. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu, ay xibaar yu nu saytu.